Egsi la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Waaw, asalaamaaleykum mbokki Sénégal, asalaamaaleykum mbokki Saloum, asalaamaaleykum gox boobu ñuy wax Lagem, rawatina waa Latmingué ak li ko wër. Di leen di ziar, di leen ñaanal jàmm, feggoo ak sunu réalisateur bu ñuy wax El Hadji Malick Sall, di ko ñaanal wër ak wérle, fan wu gudd ak mujj gu rafet. Nekkoon ci seen cabinet Tawfekh TV di waxtaane lépp loo xamante ne muy aada ak cosaan ci suñu émission boobu ñuy wax fàttaliku sa démb ak sa tey. Mu nekk émission boo xamante ne bu am solo. Ñu fas yéene te waxtaane ci benn gox boo xamante ne mu ngi nekk ci biir réew mi ñuy wax Sénégal. Mu nekkoon gox boo xamante ne gox bu am solo ci biir réew mi, ndaxte suñu delloo ginnaaw tuuti, nekkoon na gox boo xamante ne képp koo xamante ne Yàlla séddoon na la ndombo tànk, nga nekk kàngam wala boog nga nekk sëriñ daara, am ginnaaw lool, soo tollee ci jafe-jafe gane si nga gox boobu noonu. Gox boobu nekkoon gox goo xamante ne gox bu yaatu, ci li ko waroon bokk na ci Siin, li ko waroon bokk na ci Jolof, li ko waroon bokk na ci Bawol, waaye li ko waroon tamit bokkoon na ci réewum Gambia. Maanaam mu nekkoon gox goo xam ne gox bu yaatu lool. Ñu fas yéene ci nag waxtaan ju am solo. Waaye nag loolu lépp fi muy xewe, mu ngi xewe ci biir Tawfekh TV, nekk ci diwaani Latmingué wala boog diwaani Lagem. Gox boobu noonu ñu ko doon wax Saalum. Saalum nekkoon Réew moo xamante ne li mu làmboo bari na lool. Na nga xam ne Saalum googu noonu mën nañ ko jàpp rek ne ay atam foo ko nat rek weesu na ko, ndax mën nañu wax ne bien avant 1380 réew moomu wala gox googu ñuy wax Saalum fekk na mu sosu. Ndaxte boo demee tuuti ci ginnaaw, ki nga xamante ne nekkoon na fa almaami rek balaa mu fa ñëw wala bam fa yegg si, nekkoon na ci atum 1490. Ñi naan ko Elibana Moussa Sall, ñii naan Ali Elibana Moussa Sall, waaye man li may jàpp mooy Elibana Moussa Sall. Elibana Moussa Sall ñëw na ci réew moomu noonu ci taarix, réew moomu ñuy wax jamono yooyu Ombey. Elibana Moussa Sall bim ñëwee nekkoon na ci benn secteur boo xamante ne ñu naan ko Njoob. Njoob soo ñëwee tuuti rek ñu ngi koy wax l'actuel Kawoon, waaye balaa moo tudd Kawoon laa leen di wax. Avant moo tudd Kawoon mu ngi tuddoon Njoob. Njoob nag dem nañ bo mu nekk capital bu nga xamante ne moo nekkoon capital yi gox boobu ñu doon wax Ombey. Ndaxte nag Elibana Moussa Sall bi mu ñëwee ba installé wu toog, pexem yépp moo nekkoon wasaare diine l'islam. Kon diine l'islam teel na gane Saalum lool, waaye nag dafa am loo xamante ne daf fi xew après, ndax toujours dañu naan gan du yeewi béy, ndax Elibana cosaanam du Saalum, cosaanam mu nga nekkoon ci benn réew mu ñuy wax Fuuta, ci benn dëkk bu ñuy wax Gédé. Waaye comme Koli Tengale ñëw na fa, te Koli Tengale moo nekkoon buur bi nga xamante ne jëflanteem ak Elibana Moussa Sall dafay nekk lu métti, dafay nekk lu doy waar. Eli dafa mujj quitté réew moomu di Fuuta, ñëw ñëpp si Saalum. Moo tax bu ñu deltoo tuuti ci ginnaaw, dama leen ne ak ndombo tànk boo mën a yore wala kilifa diine goo mën a nekk, soo tollee ci jafe-jafe gane si nga réew mii di Saalum nga xamante ne war nañ cee waxtaanee. Waaye nag comme réew moo xamante ne ceddo ji moo fi dominé woon, ceddo yi tamit duñ toog rek fas yéene ko bàyyee Elibana Moussa Sall mu war a doxal, war a wasaare diine l'islam, ndax ñi fi nekk dañuy gis ne seen suufi maam la. Kii dafa ñëw pour wasaare diine l'islam, waaye am na ñeneen ñoo xam ne dañuy ñëw pour sauvegarder la terre de leurs ancêtres, maanaam dañuy ñëw pour garder li nga xamante ne seeni moomeeli maam lañ. Kon mu nekk mbir moo xamante ne dina doy waar tuuti ci kanam. Ci noonu la fi doomi Mari Ndour ak Ñilaan Fay du jege seen moom it gane si ci réew mi Saalum. Waaye comme kuy yor du saqat, ñëw na ba ci Elibana Moussa Sall, mu xamal ko ne ko damay ñaan fu ma coforlu, damay ñaan foo xam ne dama fay toog toogum négandiku. Ci biir toogum négandiku boobu noonu, localité bi nga xam ne foofa la nekkoon, wala boog secteur bi nga xam ne foofu la nekkoon, war fa coforlu, foofa la ñuy wax coofak. Donc ñaan bi mu ñaan Elibana Moussa Sall fu mu toog toogum négandiku moo sos coofak.
Moo tax coofak du coofak, mais coforlu la foo xam ne dama fay toog toogum négandeku. Ah, Mbegaan moomu fas yéene fa toog, waaye nag ak i na si pexeem pour nu muy def ba jël réew moomu di Saalum. Waaye Mbegaan nag nekku doon moom rek. Mbegaan moomu àndoon nag jigéenam ak ay kàngam, maanaam de grands dignitaires, pour mun a nas ay pexeem bu jël réew moomu di l'actuel Saalum. Lu bari xew ci bo ñu daanu si ñii di wax naan Caawando, ñi naan actuel Latmingué. Ndax nag amoon na fi góor gu màgg guñ doon wax Mbacc Njaay, géwél la woon te da doon def ay bàkkam, te gis-gisam mayoon ko ne mayoon na ko ne am na ku gane si ci réew mi koo xam ne bokku fi, gan lañ ko mën a tuddee. Ndax nag ñoom Yàlla da leen mayoon gis-gis, mu dal di ko jiin. Booba Mbegaan a nga coofak. Ci lay bàkk naan o nduur nduur a koy dingar, o koy dingar, o nduur nduur a koy dingar, maanaam di ko annoncé ñag bi nga xamante ne moo dox digganteem ak nguur, parce que xamoon na ay mébétam, xamoon na ay tànkam. Ci noonu Mbegaan tamit mu ngi àndoon ak benn géwél buñ doon wax Jaab. Jaab moom moo ko waxoon ko ne waa jooju di jiinde yow lay waxal. Mu ne ko mais man xaw ma li muy wax. Mu ne ko ñag bi dox sa digganteeg nguur la lay annoncé. Naka noonu ci la Mbegaan ne Jaab nañu dem ci góor googu wax ak moom. Ci la ñëwee ci Mbàcc Njaay waxtaan ak moom, wax leen li nga xamante ne mooy seen mission, wax Mbàcc Njaay li nga xamante ne loolu mooy seen mébét ci réew mi. Ñoom li ñuy gis mooy benn doxandeem moom moo ŋànk réew mi te moom mooy doxal, te lii seen moomeel la. Ndax nag Mbegaan waajuram bu góor dafa nekk waa Saalum, mais waajuram bu jigéen nekk waa Siin di Ñilaan Fay ak Maari Nduur, ñu gënoon koo xam ci Marga Caac. Naka noonu Mbàcc Njaay nekkoon na góor goo xam ne Yàlla da ko mayoon lool, mu nekkoon géwél waaye un super doué. Ci biir loolu na leen ne leen ay gelwaar ngeen, yéen tey lan ngeen mën a soppaleku? Ñu waxtaan na seeni pexe. Mbàcc Njaay bokk ak ñoom soppaleku ay pitax, ñëw tong ca penc ma kawoon. Booba kawoon nag tuddagul kawoon, mais mu ngi tuddoon o Njoob. Bañ tongee ca penc ma, jot nañoo wax ay kàddu, moom ay kàddu njanaaw, waaye Eli tamit Yàlla mayoon na ko mu mën a décortiquer waxi njanaaw yooyu, mais xamu doon li undu wax jooju. Naka noonu ñu nas seeni pexe ba bàyyi Eli Bana Musa dugg ci jàkka ji, sumi ay maraakisam ci biti, dugg ci jàkka ji di julli. Fekk waxtaane woon nañ ne Mbegaan yow da ngay soppaliku jaan, waaye Menge soppaliku muus. Waaye amoon na beneen góor guñ doon wax Uf Jabon, Lat Jabon la tuddoon, ñu naan ko moom mooy soppaliku pañe mi pañe. Naka noonu su sumee ay marakisam dugg ci jàkka ji di julli, yow nga soppaliku jaan dugg ci marakis yi.
Su jullee ba pare, bu solaatee dàll yi, jaan bi bu ko màttee, bu ko wiccaxee, muus bi dina ñëw këf ko, daw ak moom dugg ci biir pañe bi. Waaye pañe boobu noonu ka ko soppale ko woon moom la ñuy wax Lat Jabon. Naka noonu ci la mbir mi xewe. Elibana dugg na ci jàkka ji, julli na, ñëw na sol ay maraakisam, jaan bi màtt ko, mu wiccax ko ne ah, jaan màtt na ma. Muus mi ñëw këf ko, daw dugg ci biir pañe bi. Ñu ne bàyyi leen ko muus mi, muus bi dina ko rey. Ndeke muus mi da koy sauver. Waaye ki soppale ko woon pañe bi moom lañ doon wax Lat Jabon, moo ufoon pañe bi. Bim ko ufee, pañe bi mu ngi daanu ji Sandax. Ñi dëkk Saalum wala nga dëkk ci secteur yi Kahone wala côté Palado wala sax Latmingué, xam nga fa ñuy wax Sanda uf. Pañe bi moo fa daanu juyoon. Ba Lat Jabon ufee pañe bi, pañe bi dafa naaw daanu ji Sanda. Loolu moo rawale Mbegaan mi soppaleku woon jaan ak muus mi, waaye nekkoon ci pexe Lat Jabon, ñu gën mu mujj ñu mujj gën koo xam ci Uf Jabon ak Mbàcc Njaay. Waaye naka noonu amoon na beneen góor goo xamante ne mujj na nekk fidèle compagnon de Mbégane. Kooku ñu ngi ko doon wax Saloum Souaré. Mbégane nag bi mu faatee Elibana Moussa Sall ci xam-xam, am na ñeneen ñoo xamante ne dañoo riposté, ku mel ni Jatara Tambédou. Jatara Tambédou bi mu riposté, Mbégane mu ngi ko royee côté Ngàcc ci benn secteur bu ñuy wax xatub Njatara. Kon Mbégane amoon na ay pexeem, waaye tamit Mbégane àndoon na ak nit ñoo xamante ne ay combattant lañ woon, maanaam ay soldat lañ woon. Loolu mooy firnde ne du Mbégane rek ak sëram, waaye du Mbégane rek ak Uf Jabon, waaye nekku doon Mbégane rek ak Mbàcc Njaay, nekku doon Mbégane rek ak géwélam boobu ñu doon wax Jaab. Waaye Mbégane bu muy jóge Siin di ñëw, waajaloon nañ ko. Mbégane avait une forte armée, ndax la preuve en est que bi ko Jatara Tambédou attaqué, xeex la ko attaqué, te nekkul ne Mbégane ak sëram bu ñuy wax Menge rek ñoo war a xeex ak waa kër Jatara Tambédou, wala ñoom ñoo war a xeex ak soldaari Jatara Tambédou yi. Waaye kon Mbégane amoon na armée bi muy jóge Siin di ñëw Saalum. Naka noonu rey nañ Jatara Tambédou xatub Njatara côté Ngàcc Nawde, waaye amaat na keneen ku riposté, ndax boobu géej amu fi, waaye amoon na benn xur bu mag boo xamante ne moo nekk diggante Njoob di actuel Kahone ak actuel Latmingué, te ñu ko doon wax Saxor. Mu xeex fa ak benn waay ju ñu wax Kuyon Keita, mu faat ko foofa. Ba tey di leen firndeel que ne Mbégane avait une forte armée en quittant le Sine. Mbégane bi muy jóge Siin di ñëw amoon na armée, amoon na ay ngànnaayam, waaye nag kuy yóot du saqat, moo tax mu nekkoon ci ay pexeem bu jële fi Elibana Moussa Sall, jële fi Jatara Tambédou, waaye tamit jële fi Kuyon Keita. Looloo tax sax suñ deltoo tuuti bi nga xamante ne Mbégane toog na, mu commencé nag di leen delloo njukkal ñi nga xamante ne ñoo ko jàppale ci xare, ñoo ko jàppale ci ay pexe ba mu ay mébétam mën a sotti, muy ku mel ni Saloum Souaré, mu dal di ko jël tudde ko réew mi di Saloum. Waaye tamit mu jëlaat Uf Jabon, Lat Jabon, waaye comme dafa ufoon pañe bi mu daanu ji Sanda, tur bi gën a siiw mooy uf, mu jël di ko def jaraaf. Waaye yemul foofa, dafa jëlaat maanaam Mbàcc Njaay Def ko son premier paar. Loolu tax ñu naan Paaro Mbàcc. Paaro Mbàcc Njaay, turam dëgg-dëgg Mbàcc Njaay la, waaye Mbàcc Njaay mooma moo njëkk a nekk paar. Uf Jabon moo njëkk a nekk jaraaf, waaye Saalum Souaré moom lañ tudde réew mi. Waaye nag yemul foofa, ndaxte am na garab goo xamante ne dafay génn waaye di delluwaat bu suuf seddee. Nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo dëkkoon ak Mbegaan, Yàlla séddoon na leen xam-xam. Ci lañ ko waxee ne ko Mbegaan, mu ne naam, ñu ne ko buur dafay am pénc. Garab gi nag di génn di dem, fekk téyewuñ ko, sa nguur mënul dëgër. Loolu benn pël bu ñuy wax Iloka moo ko ko waxoon. Mook Mbegaan ñu waxtaan, signé benn pacte. Iloka nekk ci ay pexeem boo téyee garab googu noonu. Bés ba mu koy téye, ñi nee nañ dañoo bàyyi boo garab gi génn, mu leroo ak nag bi nga xamante ne bu garab gi génnoon, nag bi da doon ñëw di lekk ci garab gi. Ñi naan mbaar la def, waaye version bi gën a dëgër mooy dafa leroo ak nag bi, nag bi utal ci garab gi, fas yéene cee lekk. Ci la riire langaamu garab gi yuuxu, comme déggu doon olof bu baax, mu nekk woon na ngi, maanaam ce qu'on cherchait est là, liñ doon wër a ngi nii, la woon a ngi nii. Ci la turi Kawoon soqee ko, mu ne Kawoon a ngi. Garab googu ñu ngi ko doon wax mbul, garab yi mbul la woon. Bés bañ ko téyee, keroog la Kawoon sosu, njoob ga rër, ñu naan ko Kawoon. Waaye nag Mbegaan nekk na fi, nekk fi, nekk fi, nekk fi, nguuram neex lool, ba Mbegaan dal di fi jóge, am keneen ku ñuy wax Girano Ngab Ndong bu ñëw toog. Ndax damay tënk rek, ndax dafa am événement bu am solo bu ñu digmal, ñu naan ko gàmmu Kawoon, te dama cee bugg a laal tuuti rek, ndax gàmmu gi mu ngi nekk du 2 au 3 mai 2025, foofu ci dëkk bu ñuy wax Kawoon. Et Kahone, un village chargé d'histoire, capitale du royaume du Saloum et royaume comptant les forêts de Diokoul et de Gagnic, s'étendant de Kaolack à Kaffrine, du Kaël au nord et jusqu'aux rives du sud. Mu nekk événement boo xamante ne la ci doon xew bari na, ay importance am bari nañ, te war nañ cee laal tuuti ci kàttani borom bi. Waaye nag duma fàtte rek di leen fàttali ne ñu ngi feggoo ak sunu réalisateur bu ñuy wax El Hadji Malick Sall. Waa lépp nag mu ngi xewee ci cabinet Tawfekh FM, cabinet Tawfekh TV. Loolu yëpp nekk ci diwaani Latmingué, nekk ci benn province bu yaatu buñ doon wax Lagem. Waaye naka noonu Girano Ngab Ndong dafay ñëw jaar jàll, waaye am keneen kuy ñëw ku ñuy wax Latmingué Jileen Njaay. Latmingué nag Jileen Umul Njaay bu Jolof, wala boog Jileen bu ñuul mooy waajuram bu góor, waaye Menge Nduur di rakk ci Mbegaan mooy nekk waajuram bu jigéen. Bam fii ñëw, mu ngi ñëw ci nguuri ñi jaayam Girano Ngab. Girano Ngab nag moom résidence am dafa nekkoon Jiloor, moo tax daanaka Latmingué sax bi muy ñëw jóge Jolof dafa jubal foofa ñuy wax Jiloor. Moom moomoon nag fi nga xamante ne mooy siège bi Girano Ngab toogoon. Ñi jaayam xaarloo na ko, mais xëy na mënatu doon a xaar.
Ci la defee ay pexeem, defee ay piège am ba dal di fi jëlee nijaayam Girono Ngab. Ñu tënk rek ak li fi jóge, ndax loolu yëpp dinañ ci dellusiwaat ci biir xam sa démb ak sa tey ci biir cabinet Tawfekh TV. Loolu yëpp di xewee ci diwaani Latmingué Jileen Njaay wala boog ci biir Lagem. Dañuy tënk jublu ci gàmmo gi, ndax ay pexeem, ndax ay importance am ak ay yéeteem nekkoon lu am solo, lu wuute ak li nit ñi di wax ci jamono ji. Latmingué ñëw na, toog na, nguuru na, jël na résidence am, fexe ba moom Saaxoor jël dëkk boobu tudde ko boppam, muy Latmingué Jileen Njaay. Latmingué foofu la cabinet Tawfekh boobu Tawfekh TV nekk. Ñu feggoo ci ak sunu réalisateur di El Hadji Malick Sall, nekk sama xarit, nekk sama soppe. Waaye ci biir loolu ci la benn soose bu ñuy wax Konta Camara di jóge Gaabu Kansala dugg si ci réew mi Saalum, yore woon nag ndënd boo xamante ne ndënd bu aare te waroon na falu farba. Ci biir falu googu noonu fexe nañ ba def ko farba junjung, fexe nañ ba junjung boobu noonu mu yoroon ñu ful ko def ko 12 junjung. Am na ñuy wax juróom-ñetti junjung, waaye juróom-ñetti junjung soo jëlee juróom-benn yi andi ko kawoon, kon ñaaray des. Moo tax 12 junjung la woon ak ñaar, juróom-benn yu góor, juróom-benn yu jigéen. Ci biir loolu Latmingué falu na, jël na résidence am def ko Latmingué ak la ca xew lépp, bàyyi rakkam kawoon ñu ko doon wax wal bu mi gay naa ko njaay. Waaye nag moom junjung lim ko doon def dafa rëy, te nag junjung yi da doon jóge Latmingué di yee ci buur. Loolu ñu xam ne day métti, ñu mujj xaaj junjung yi, jël juróom benn, ñett yu góor, ñett yu jigéen, dal di ko andi kawoon, muy bégalaale sax wal bu mi, ndax bu maroon junjung day lakk daay. Ñu dem ba gis ne loolu yépp coono la, ñu jël junjung yi yépp nag mujj andi ko kawoon, mais junjung Latmingué la moomu woon. Gàmmu gi ñuy def di gàmmu cosaan, Latmingué lañ ko njëkk a foye. Moo tax duma tàyyi di wax naan gàmmu kawoon mënuñ di ko def te Latmingué ñëwul def ay participation, ndax dafa la am loo xam ne dafa doore ca moom. La may sawarloo dafay nekk ne su ma mënoon di ko ñaan ñi nga xamante ni ñoo ŋànk tey événement boobu ñuy wax gàmmu kawoon, Latmingué toujours dafay bëgg di seey ci biir loolu. Latmingué day bëgg di ñëw di def participation, ndax le premier part du royaume Paro Mbac Njaay dafa nekk waa Latmingué, le premier jaraaf du royaume dafa nekk waa Latmingué. Kon donc en plus Konta Camara dafa feeña Latmingué te moo andi junjung, te gàmmo gi luñ koy animé lu mooy ay junjung. Kon gàmmo gi mënul nekk sans Latmingué. Damay am mbégte, am contentement Latmingué di ay doomam, ay njobootam di ñëw di def seen participation ci gàmmu googu nga xamante ne mu ngi xewe ci actuel Kahone, maanaam la capitale du royaume du Saloum et royaume comptant les forêts de Diokoul et de Gagnic, s'étendant de Kaolack à Kaffrine, du Kaël au nord et jusqu'au du sud. Un village chargé d'histoire, un village très chargé d'histoire nga xamante ne boo ci doon waxtaan wala boo ci doon xuus da ngay dem rek, waaye doo xam foo yegg. Saloum a ngi noonu, capital baa nga kawoon, ndax nag Saloum ñaari néeg la.
Néegi ceddo ji ak néegi sëriñ si, waaye ñetteel ba di waañ ba, te waañ ba nekk waañi buur ba, buur ba nekk buuri Saalum. Maanaam waañ ba mooy la capitale, mooy Kawoon. Waañ ba nag waañi buur la, maanaam localité la boo xam ne foo mënoon a faloo da ngay ñëw Kawoon, mooy waañ bi, te waañ bi nekk waañi buur bi, buur bi nekk nag buuri Saalum lépp. Kon loolu mooy tënk woy boobu ñuy wax ne Saalum ñaari néeg la, ñetteel ba di waañ ba, te waañ ba waañi buur la, buur ba buuri Saalum. Mooy ñaari néeg yi nga xamante ne moo ŋànk Saalum, muy néegi ceddo ji ak néegi sëriñ bi. Waañ bi di capital bi Kawoon, te buur bi noonu doon ñëw ci capital bi ci waañ bi, te waaye nag buur bi nekk buuri Saalum yépp. Gàmmu gi nag dañ ko doon def ndax ku nekk am nga say façon ñaan, ku nekk tamit am nga say façon pour yeete, ku nekk tamit am nga ay say façon pour juger. Ndax nag réew boo ko yoree dina am ñoo xam ne dañuy tooñ, waaye tamit réew tamit boo ko yoree tamit di nga soxla ay ñaan. Ci biir gàmmu googu noonu, képp koo xam ne defoon nga gaaf, ci lañ lay yare, ci lañ lay corriger. Waaye buur tamit ci la doon maye ay lël, waaye buur tamit ci la doon maye ay céet. Waaye ñi nga xamante ne ñoo sësoon ci buur tamit ci lañ doon defee seeni pexe, seeni débat déeb, seeni ñaan, ba mun a ŋànk réew mi, ba mun a aar réew mi, ba seytaane du fi mën a dugg, ak la nga xamante ne moom lañ yaakaare woon Saalum, muy naataange, muy nawet bu baax, lépp loo xamante ne du nax saay. Ndax ku nekk am nga loo yore woon sa réew, amoon nga say secret. Secret yooyu nag, il fallait que ñuy organiser benn événement, événement boo xam ne day rassembler toutes les provinces du royaume du Saloum, maanaam gox goxaat yi nga xamante ne ñoo ŋànkoon Saloum, seeni représentant, lu mel ni ay buur Mandaax, lu mel ni ay buur Jiloor, lu mel ni ay buumi Kajmoor, ay buur Jokkul, buur Gànjaay, lu mel ni ay bëlëb Ndukumaan ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xamante ne ay kàngam lañ woon te nekkoon ci yeneen secteur yi nga xamante ne ñoo wóoroon Saloum. Dañuy dajaloo def seeni manifestation, ku ci def gaaf ñu jeng la, waaye nag dinañ doon jël ndënd yooyu ñuy wax junjung, di ko tëgg, di la wër naan la wo oode ndaa refe mi, maanaam gaaf gi yow yaa ko def waaye du man, lii de yow la waaye du man, wo oode ndaa refe mi. Mais nag am na ñu ko jël di ko waxee ci beneen anam, te loolu yëpp dëgguwul. Am na ñoo xam ne nee nañ dañuy fecc di tañaxante, di ci wax ay wax yu ñaaw, waaye loola taxuloon a jóg gàmmu gi. Ndax gàmmu du baati olof, gàmmu du baati arab, gàmmu du baati français, waaye gàmmu baati séeréer la. Ga ke mot na gis li nga xamante ne dafa rër, gis li nga xamante ne dala umpoon, gis li nga xamante ne dafa lëndëmoon ci yow. Maanaam gis-gis lañ ci doon jublu, ci lañ doon dajaloo, ci lañ doon ñaan, ci la doon yare, ci lañ doon yedde, ci lañ doon maye ay événement lu mel ni ay céet ak ay lël. Loolu moo sabab gàmmu gi. Ndax gàmmu kat bu fekkee ne loo xam ne dafay am annuellement, bu dee ci arab ñu ngi ko doon wax mawlud, waaye li nga xamante ne bés bu dellu si la, ci français ñu ngi ko doon wax anniversaire. Kon xam ngeen ne du gàmmu googu du baati français, waaye du baati arab, waaye tamit du baati olof. Ndax li nga xamante ne yaa ngi koy def te muy nekk ay bés boo xamante at mu jot ca lay xew, Loola ñu ngi koy wax bés bu dellu si. Loolu kon leer na ne gàmmu du baati olof, du baati français, waaye du baati arab, waaye séeréer moo sababoon gàmm. Gis li nga xam ne dafa réer, gis li nga xam ne dala ump, ñëw à la découverte, ñëw à la recherche, ñëw à la connaissance. Loolu moo taxoon sun maam yi di ko def. Li nga umpale, li nga réerle, li nga xamul, loolu moo taxoon jóg. Loolu ñuy wax gàmmu gi, te ñu bari mu ëlëm leen, ñu bari mu jaaxal leen, ñu ci yedde, di ci yare, di ci ñaan. Ndax nag dinañ doon wax ren gàmmo, mbaan gàmmo, kooku ñaan la woon. Ñu ngi ñaan Yàlla gàmmo ren, waaye ñamit ñu ngi ñaan Yàlla gàmmo déwén. Ren gàmmo, mbaan gàmmo, loolu suwe la woon, ñaan la woon, prière la woon. Waaye tamit ku ci defoon gaaf ci lañ lay jeng, teg la ci penc mi, di tëgg junjung yi, di la wër, di la njiija, naan la gaaf gi de yow yaa ko def, waaye du man. Wo oode ndaa refee mi. Loolu moo andi turi wo oode. Mais ñu bari wo oode xamuñ lan la, di ko ñaawal, di ko gaafal. Déedéet, sun maam yi amoon nañ ay valeur. Sun maam yi bonuñu woon, sunu maam yi ceddo yi bonuñu woon, sunu maam yi ceddo yi duñu woon ay saay-saay. Ndax sunu maami ceddo yi bu ñu nekkoon ñu bon wala ay saay-saay, këri diine yi duñ jël si ñoom. Këri diine bu Taxawu Sénégal jël nga ci sunu maami ceddo yooyu noonu. Ndax nag amoon nañ ay valeur yu exceptionnel. Duñu fen, duñu sàcc, duñu ràmbaaj, te luñ la ne lii loolu la, suñ la ne tey la ñuy dee, tey la ñuy dee, te duñu wor, te lépp lu ñu gëmoon nañ seen bopp ci fànn yépp. Moo tax kër diine bu Taxawu Sénégal et sans exception jël nga ci ceddo ji. Ndax plus ak plus du maas, moyen ak moyen du maas, il faut nga jël plus ak moyen mu mën a maas. Moo tax këri diine yépp jël nañ ci ceddo ji te joué nañ ci ay rôle yu am importance ci këri diine yooyu ba diine l'islam mën a wasaaroo ci réew mi. Kon gàmmu gi mu ngi nekk du 2 au 3 juin 2025 ci foofu di Kahone. Kahone nekkoon la capitale du royaume du Saloum, comme nu ma amee habitude di ko wax. Te Saloum sax ci tënk yegoon na bo Kandikunda. Kandikunda mu ngi nekkoon ci Gàmbi, foofu moom la ñuy wax actuellement Kung. Kung Mbegaan moo tax Kung am, ndax Mbegaan moo waxoon ne nee naa Kung suma tànk ndeyjoor bi, nee naa ko Kung ci seen buntu bolong, nee naa suma tànk ndeyjoor bi Kung ci seen buntu bolong. Looloo andi turi Kung, mais Kung mu ngi tuddoon Kandikunda. Kon Saalum yéegoon na ba Kung, Saalum yéegoon na ba Gàmbi. Loolu daal laa leen bëggoon a tënkal, xam ne lii nii dinañ ko biral, dinañ ko continuer, mu nekk émission boo xamante ne mu ngi am fii ci cabinet Tawfekh TV, di amee ci Latmingué, ñu feggoo ak suñu réalisateur di El Hadji Malick Sall. Waaw, incha Allah rabbi ci seen émission bu ñuy wax Xam sa démb xam sa tey.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiix. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.